Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ba tey jërëjëf soxna si, ñu nuyu la rek bu baax, di la masawu encore une fois ci li nga xamante ne moo xew. Mën nga nuyoo rek, présenté wu, lan nga bokk ak ki nga xamante ne moo di Mouhamed Gueye?
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen jaajëfal seen teewaay si kër gi fii. Ñu am lu ñu naqari ak lu ñu naqar ak tiis. Man ak ki gaañu ñoo bokk ndey ak baay. Mooy sunu caat. Kooku xamul ndeyam, xamul baayam, ñun ñi rek la xam. Mu nekk affaire bu metti, bu tiis, bu méttee métti. Ñu koy sante borom bi nag, ndax nii la mënoon demee. Nii rek la mënoon demee, mënu woon demee neneen. Mais nag sant Yàlla bu baax.
Muy mbir moo xamante ne dal na ci famille bi ñaari yoon. Lan kàddu ndimbal ngeen di woo ci état bi ngir mu taxawu ci yu mel nii nga xamante ne pour mu bañ a amati ci yooyu?
Ah, ñuy lancer appel état bi rek pour wax ko tamit suñuy doomu ndaw, suñuy raq, suñuy mag, suñuy waajur ñoo nekk dëkk ba Afrique du Sud. Luñ si mën a jàppale rek ñu jël, parce que rey bi metti na, agression yi metti na, lépp dafa metti daal. Seen dund neexul. Ci ndaw Sénégal bu jóge fi pour dem wuti neexul. Lu état bi war a def tamit, ñoom ñoo leen ko da nga xam, nañ ñu dimbali daal ci côté bépp. Waaw, ci dundin bi metti na. Metti na. Parce que xale bu ndaw waccu jabar, waccul doom, bëgg ñoo teral moo tax mu jóge fii dem dëkk ba. Amoon yéene torop ci ñun. Waaye tey lépp yàqu na, lépp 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 yàqu na.
Massa massa. Jërëjëf, parce que xam naa du mën a ay kàddu frère. Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte bu baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di topp lépp loo xamante ne rek actualité la ci Sénégal, ñu indil leen ko comme ni ñu koy defee. Lépp loo xamante ne rek métitu sénégalais la wala mu doon mbégte sénégalais, ñu ànd ci ak yéen partagé ko. Waaye tey ñu ñëw fi nga xamante ni moo di diwaanu Parcelles Assainies, seet si fi benn famille boo xamante ni ci tiis ak naqar la ñu toog ginnaaw seen doom bi nga xamante ni Yàlla dafa jël bakkanam, waaye ci anam bi nga xamante ne tey neexu leen. Mu doonoon koo xamante ne nag doomu Sénégal la, génnoon réew mi dem fa li nga xamante ni moo di Afrique du Sud, doon fa liggéey, ñu faat ko fa ci anam boo xamante ne rafetul. Ni ko noonu nag tey Sénégal Buzz 221 génn lépp rek dalal famille bi ngir indi ay leeral ci li nga xamante ni moo di mbir mi. Ci ko noonu ñu toog ak famille bi, dañuy nuyu rek ki nga xamante ne mooy suñu frère bi, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Frère, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw, ñu ngi leen fay.
Micro.
Ñu ngi leen fay waa Sénégal 221. Sénégal Buzz 221. Di leen jaajëfal ci teew bi ngeen fi teew. Di leen wax tamit ni àdduna moom xëj na tamit ku si nekk, xam nga, Yàlla moo bind naqar, bind bànneex. Waaw, mais xëj na tamit si ak weer bi ñu nekk tamit Yàlla teg ñu lii. Dañuy gën a delloo suñu xel si Yàlla suñu borom. Waaw, parce que xëj na moom moo mujj sax. Moom moo feeñ le. Mais daanaka dund nañ ko si at bi ñaari yoon. Si loo xamante ne même cas de figure la. Waaw.
Même cas de figure la.
Même cas de figure la.
Ci leeral, ci anam bi nga xamante ne moom lañ ko faatee, nan la demee? Agression la wala dafa doon coow ak ñi nga xamante ne mooy waa dëkk bi mu dem?
Non, Malick ku ko xam, Malick Gueye ku ko xam, xam ni jàmbaar la, góor góor Yàlla dëgg la. Waaw, te Doon na nit koo xamante ne tamit du ma ne même xale yi nga xamante ne ñoo nekk si kër gi sax xam nañ kuy Malick. Waaw, nit ku fonk doomu aadama, ku am cër si doomu aadama, mun na wax ak yow ba pare du si gis sax xool la. Waaw. Mais bi mu demee Afrique du Sud ak léegi deful sax at, deful sax 8 mois. Waaw, donc bu demee foofu liggéey ba wàcc, ay doomu dëkk boobu noonu wëlbatiku di ko jéem a agressé ba jël bakkanam tamit, nañ wax rek. Mais metti na de.
Metti na.
Te ndaw ndaw la. Bu nekkoon si yoon tamit te yoonam commencé woon leer, billaahi wallaahi wa taalaahi, yoonam di leer naññi. Xëy na bu toogoon fii sax amaana la mu fi am du ko am sax foofu. Bi koor gi tàmbaleeg léegi bi ñuy déggante, wàcce na fi kaamil ñaari yoon. Démb la waroon tëj benn bi, deuxième kaamil bi. Démb démb.
Te ci mbir mi démb la ko dal.
Mbir bi démb la ko dal.
Wax nga ko sànq ci say affaire, ñaari yoon la loo xamante ne daanaka dal na ci famille bi. Ñu seetlu aussi li muy dal doomu sénégalais yi ci bitim réew bëri na lool ci genre mbir yu mel nii. Première fois bi naka la demee? Seen frère la aussi mu daloon ko comme ni mu ko dalee.
Waaw, kooku sunu cousine la bu fi nekkoon. Dior, moom it da ko subir si même sort, parce que moom dañ ko maye foofu, mu jóge fi dem fekk ji ko jëkkëram. Bi mu waree pare pour ñëw def inventaire am pour ñibbisi, si même jour boobu noonu lañ ko fekk biir këram, tiré ko ay rafale par balle si biir këram. Soxna si jóge si kaw étage bi daanu si beneen kër. Ba Yàlla dogal xol fi may wax ak yow nii. Antal sagoom, xel mi ñëwaatul, mu ngi si dëkk ba di taxawaalu, néeg bëggu ko, kër bëggu ko, mu metti trop. Même pas 4 mois, xaw ma 6 mois, Malick démb la dogu naan café, lekk tàndarma, lekkul sax mburoom, ne xaaral mu dem julli, génn si buntu këram ñu dóor ko ay bal.
Naka ngeen ko yëgee? Da ngeen am ay mbokk yu fa nekk?
Waaw, ñun daanaka Afrique du Sud, daanaka ñun suñu membre famille yëpp ñoo ngi fa, suñu taawu kër. Tàmbalee ko si ñoom ak yeneen yoo xamante ne ban nañ fa actuellement six ou bien sept. Parce que yaa Babacar mi ngi fa, Moustapha Gueye mi ngi fa, Taabaan mi ngi fa, Alaaji Mbay mi ngi fa, Jaabira mi ngi fa, Cheikh Gueye mi ngi fa ak Malick. Sans compter seen soxna ak seeni doom, ñoom ñëpp ñu ngi fa te yàgg nañ fa. Ñu ngi dem di ñëw.
Naka ngeen koy jàngatee situation yi mel nii nga xool à chaque fois doomu sénégalais ñu ngi dund lu mel noonu ci yeneen dëkk yi, étranger yi nekk Sénégal, jàmm ji ñu am, sénégalais bu génnee ci biti du am jàmm jooju noonu?
Waaw, moo tax ñuy def appel ci autorités yi rek, parce que ñu gën a bàyyi xel tamit seen doom yi nga xamante ne dañoo génn tamit dem, waaw, daani seen doole. Parce que nit ku koo xamante ne fii daanaka sa lépp dafa leeroon, nga yoroon yoon bu leer di liggéey, di yar say xar, di jaay, doo toog di daw, bëggoo yëre, bëggoo dara, am beneen vision pour dem, pour investir, pour ñëwaat tamit, ñoom war nañ gën a bàyyi xel doomu sénégalais yi nekk ci ginnaaw, parce que sénégalais yi sonn nañ Afrique du Sud trop. Ñu ngi liggéey, ñuy nangu seeni alal foofu. Ñu ngi liggéey, ñu leen di torturer, di leen agresser à chaque fois, parce que ñi ko def lii nii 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 def nañ ko ci biir mois bi, mais yombul woon ci ñoom, ñoom ñoo ñëwaat. Kon ça veut dire que ni dañ leen teg bët. Kon autorités yi ñoom la ñuy woo, ñu lancer leen appel, ñu gestu doomu sénégalais yi nekk foofu, parce que il est temps. Boobaak léegi yàgg na, gars yi ñu ngi koy bës rek muy sedd, ñu ngi koy bës rek muy sedd, mais sénégalais yi nekk Afrique du Sud, li ñuy subir, billaay walaay wa taalaahi, nit du ko subir. Parce que même yow sa kër gi nga nekk sax, yow amoo osé woo sax taxaw si balcon, waxuma la génn di dem di jënd fenn bu timis jotee, doo ko def, da ngay tëju. Ngay liggéey wàcc, ñu di dawal sa oto, ñu kar la si mbedd bi, nangu li nga yor, génn la bal dóor, ñu koy gis noonu noonu di ñu ko nettali noonu, dafa metti.
Te Malick nag jàmbaar la quoi. Ñi ko xam dëgg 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 ak ku ko xam dëgg, xam kuy Malick Gueye, xam ni jël alalam noonu du yomb de. Mën nga koo jël moom, mais nii nga ko mën a def.
Ñi fa nekk, nan lañ leen nettalee ci anam bi nga xamante ne noonu lañ ko faatee?
Waaw, mooy comme ni ma la wax rek, wàcce na kaamil ba pare war ko tëj, mu tombe ak heure dog, mu lekk tàndarma, naan café, wàcc pour dem julli, génnul, tegul tànkam sax si buntu kër gi. Ni may wax ak yow, yaram bi si biir kër gi la ne, biñ ko ñëwee fekk ko.
Kon ci buntu kër gi lañ ko defee loolu.
Kon ça veut dire que Ni lépp c'est un coup préparé, dañ leen teg bët te il est temps nag. Il est temps. C'est parce que jot na de. Ni may wax ak yow nii nii nii, dafa jot pour état bi tamit gestu leen. S'il le faut tamit ñu trouver les moyens de bord. Ku bëgg a ñibbisi na ñibbisi, parce que li ñu fay subir dafa metti. Ku bëgg a des ñu bàyyi ko fa. Mais c'est trop simple, mën na nekk. Mais ñoom xëj na ñoom ñu fa nekk amuñu baat ku leen waxal tamit. Ñoo ngi dégg écho yi daw Afrique du Sud yëpp, mais le pourquoi à chaque fois ñun si at bi liñ ci subir si ay mort foofu non dafa bari.
Sénégal dëkk bu ne dina fa am ay consulat ak yooyu noonu. Ndax ñu ngi dem ci consulat yu mel noonu di ñaxtu?
Mais ñoom ñoo la ko gën a xam. Mais ñoom ñoo la ko gën a xam. Li fay daw tamit ñoom dañ ko duñ ñemewuñ ko médiatiser, duñ ko wax, parce que buñ ko waxee dëkk bi toj, wala buñ ko waxee xoolal sénégalais yi sax seen xel du dal, parce que ni ñuy wax ak yow, ñun ñoo ngi tëdd, ñu ngi nelaw, mais à chaque fois bu ñu yeewoo dañ leen ñaanal ñu nekk ci jàmm, parce que ñu ngi sóoraale à chaque fois que ni lii mën na leen dal. Parce que moom bi ma envoyé vocal ak léegi 3 jours la ma ko expliqué, ne ma fii rek laa lay wax ni pour ngay dox nii rek ñu dóor la bal, salaamaaleykum comme bonjour. Expliqué waale ma feeyam bi. Ne ma carrément que ni pourtant tout récemment rek xeex naa fi si lu mel noonu, di dem ñu bëgg a nangu sama téléphone ak sama xaalis, mais si ñu si luñ dal yombul, même pas si une semaine li arrivé waat ko. Kon ça veut dire que ni y a quelque chose tamit.
Métti na.
Métti na.
Kàddu yi ngay wax nguur gi nga xamante ne yaakaar naa ne ñooy toog te lu yàggul dara, muy nguur gu bees gi. Ci doomu Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk ci étranger bi, parce que sonn nañ fa sonn boo xamante ne étranger yu nekk fii ci réew mi ñoo leen ëpp jàmm.
Waaw, dëgg la.
Liggéey bi nga leen di ñaan ngir ñu def ko ci ñoom lan la?
Exactement, li nga wax ni sax dafa am solo. Parce que rappel de mémoire, ñun duñu fàtte de. Ji nga ñun Sénégal fii, ñun lu ñu respecté étranger yi ak diplomatie bu ñu ciy dawal, ñoom ñu nekk fee duñ ko def. Et pourtant am na suñu doomu Sénégal bu dëkk fi nekk defoon crime ci benn site africain. Dañ ko jàpp tëj ko perpète, te mi ngi fii, doomu seen parcelle la. Perpète lañ ko tëj. Léegi ñun ñi nga xamante ne ñun suñu doomu réew mi dañuy nekk ci beneen réew. Pourquoi léegi bu ñu leen heure bu ñu leen reyee, waaw, ñun duñ ci am benn
suivi, du mujj fenn.
Du mujj fenn, day sedd, ñu naan carrément dañu mel ni ay bàyyuma lañ. Billaahi wallaahi. Grand yi dafa metti de. Di nga fi mu toll nii may wax ak yow nii, xëñ na gars yi dañu comprendre rek, mais état bi deful immigré yi dara, defaluñ leen dara, seen làmmiñ rek la ñu yor. Fi mu toll nii may wax ak yow, pour nga lijjanti corps bi mu ñëw sax, waaw. Te am na yu bari yoo xamante ne ñoom seen bopp dañ ci war a taxaw di gën a. Waaw.
Naka ngeen wala ñu nekk foofu noonu, lan lañ leen wax ci yoon bi nga xamante ne moo nekk foofu war a topp mbir mi, ndax ñoom dem nañ ci yoon ak yooyu?
Comme ça affaire bi démb la tamit, te ñoom ñu ngi fa, te xam naa ni waaw duñ ko bàyyi, dinañ ko topp ñoom ci seen côté ak fu ñu toll. D'ailleurs ñu nit li nga xamante ne may nañ ñu ko fii tamit, ñu ay autorité ñu ci war a gis, toog waxtaan ak ñoom, waxtaan nañ seeg ñoom pour tamit ñu jéem a xool waaw duñ ciy def. Waaw.
Jërëjëf, xam naa su amee keneen ku bëgg a jël kàddu rek ñu jox ko Moussa ni ci si ñu ngi lay nuyu encore di la masaw bu baax a baax a baax ci mbir mi. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne say frère ak sa sœur yëkkati nañ ko, lan nga ciy dolli ci kàddu yi?
Asalaamaaleykum waa internet yi. Asalaamaaleykum waa Sénégal ba 221. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal seen teewaay. Ki gaañu, maag moom ñoo bokk benn papa. Du ñuy wax mag fii, képp ku fi toog yaay la lay wax, ndax xamul yaay, xamul papa, ñun dong la xam. Amoon yéene dem wuti, tey waa doomu réew ma faat ko. Jël bakkanam si anam si jël sa alal, mu jixaat ak ñoom ba des sa. Di ñaan autorité Sénégal ñu sàmm ndawi réew mi, jox leen seen gëdd. Doomu réewu jàmm bu ñëw ñu jox leen, teral leen, tatagal leen, jox leen seen wàccuwaay, nañ ñu ko delloo. Autorité Sénégal dañ jox ñun doomu sénégalais lu ñu moom, taxawuñu ci réewu jàmbur yi, bañ a di jaay def lu leen neex. Fii ku fi ñëw ñu jox la cër, lu tax ñun duñu ko delloo? 2 at ñu faat ñaari bakkan, rey mag tey, démb dakk, xeexoo, xuloowoo, am ak jàmm ñëpp, jàng Alxuraan, dem liggéey, daan doole ñëw. Lu fi jar agression ba di la rey? Autorité yi nañ ñu jox lu ñu moom, delloo ñu suñu cër. Nga rakk ji dem dafa sori si ñun ñëpp, amul si ku mu jegewul sa xol. Ñun ñëpp, amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen. Lu mu wax: maa ngi dem, maa ngi ñëw, teral leen, maa ngi dem, maa ngi ñëw, yaay teral leen. Teral bi mooy lan? Dem ñëw di ay jooy. Lu tax loolu? Waa Sénégal, autorité yi, waa consulat yi, ambassade yi, ministre bi des affaires étrangères, dañ ci jox lu ñu moom, jox suñu doom yi cër, jox suñu rakk yi cër, jox suñu càmmiñ ya fa nekk cër. Amuñu fa jàmm, amuñu fa salaam.
Sànq wax nga ko, njëkk na leen dal ci seen mag, ndax bi mu ko njëkkee dal amoon na suivi?
Amul benn suivi. Début rek la am, amul suivi. Ba démb ñoo ngi naan ñoo ngi ci enquête, enquête boo xamante ne du dem fenn. Pour lan loolu? Bu doon doomu étranger la bu sénégalais faat fii, day am suivi, day am suivi. Lu tax suñu autorité du ñuy taxaw, ñu jox ñu lu ñu moom, xeexal ñu suñuy droit ak suñuy yelleef?
Massa massa, kàddu yi xam naa dañ koy dagg rek parce que ni ñu koy waxee rek, lu métti lu ne rek ci xol lay jóge. Waaye dafa am suñu beneen frère boo xamante ne bëgg nañ moom it mu sànni ci kàddu, ñu tëj ak moom rek. Ana Pape, ñëw nga toog rek. Nga xamante ne yëkkati nañ ko seen frère boobu noonu ñu faat ko fële ca Afrique du Sud, mu doon tiis ak naqar boo xamante ne moom ngeen xëyee démb ak léegi. Kàddu yi lan la, lan ngeen ci mën a partager?
Gannaaw baatu bisimilah bisimilah dina wàll Yàlla di gërëm ñëpp. Nuyoo bi xam naa du yàgg. Depuis boobu ba léegi ñun ñëpp instant bi ku ci nekk amul la tiis quoi, amul la naqari. Parce que mun ñu am ay frères yoo xam ne dañoo nekk bitim réew wala ñu génn fii sous région bi di liggéey. Ba pare ñoom amuñu ak yelleef bi nga xam ne ñeen ñi nga xam ne dëkkuñu Sénégal, bu ñu nekkee fii nii ñun ñoo leen jéem a jàppale, wala état bi, wala police, wala sécurité. Pourquoi ñun suñu mag yi wala suñu frères yi wala suñu nga xam ne ñun bokkuñu ak ñoom, bu ñu jugee fii dem ci beneen bitim réew, gars yi ren noonu mu nul, amul enquête, amul dara, mel ni amuñu ay consulat quoi. Dafa metti si ñun ñëpp, tax ñii nii li ñuy dund nii mën nañ ma ko def, mën nañ ko def keneen ku mu nekkul fii nii, mais dafa war a am suivi quoi. Au moins ñu jéem a suñu consulat yi nekk foofu noonu, ñu jéem a dugg si réew mi, topp enquête boobu noonu, même bu ñu mënul sax génne, ñu xool nan lañuy def ba protéger suñu frère yi ñu fa nekk, ba yenn affaires yi du leen dal. Dañ leen rey nii mu après yaa jël sa xaalis def ci dem jëli ñëw jàpp suul mu zéro. Mais tamit mën nañ comprendre parce que segam fii nii si réew mi ñuy rey ay nit kenn waxu ci. Kon ñeneen ñi nekk bitim réew bu ñu leen reyee bu ñu waxuñ ni am lu gën a metti. Ñëpp la ñu war a yemale, ñi nekk fii ak ñi nekk fee. Bu nekkee étranger, bu nekkoon tubaab la ñu rey fii, suba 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 seen waa dëkk dugg si fii def ay enquête te dinañ force nañ trouver ñi ko rey. Kon la moo tax ñun tamit mun ñu am loolu noonu. Nañu ko jàppale rek, ñun loolu la ñuy ñaan. Dafa metti trop. Boo gisee ñii ñëpp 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 kenn am ci lu la neex. Metti na trop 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 si xol. Nañu jéem a jàppale, même budul dara sax ñu jéem a xool suñu mbokk yi nekk foofu noonu, ñu leen jéem a dimbal, di leen protéger, di leen wax ci yenn secteurs yi ñu war a jaar ak yu ñu warut a jaar, di leen gindiwaat. Mais bàyyi leen noonu mu nul, dafa metti si xol, kenn xamul, doo mun a xam looy wax parce que mettit la quoi. Mu nekk boo xam ne soo amee mettit nu muy mel sa xol. Tamit doo mën a nettali leen, doo mën a wax leen, di ñaan rek ngay nekkee chaque jour di ñaan. Ñu ngi leen di ñaan nag état bii nii toog, di leen ko ñaan ngir Yàlla dimbali leen ñu suñu frères yi nekk ci bitim réew. Ni ñuy dee dafa yomb trop, ngeen jàpp si di topp enquête yi, di suivre affaire yi, au moins si dugal ay dossiers foofu tamit ñu mën leen a toppal. Metti na, soxlawuñu xaalis, du ay subvention, du dara, soxlawuñu dërëm, mais ñu ñuy reyee suñu mbokk yi dafa metti trop.
Baax a baax, gis nga kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ci seen frère boobu nga xamante ne moom lañ jël bakkanam fële ca Afrique du Sud. Yan kàddu nga ciy doole?
Waa la, maa ngi lay siyaar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu wér. Naan auzu billaahi ina wàlli Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, affaire bi moom ku ne méttiwul, daa fekk ni gindeeku woo, ndax Malick Gueye amaana ñëpp xam nañ ko fii Parcelle. Parcelle la juddoo, Parcelle la yaroo. Comme ni ko magam yi waxee rek, juddu na gisul yaay, gisul papa, nekk ak ay magam. Jóge fi nekk xale bu ndaw, dem bitim réew di daane dooleem. Gars yi jël foofu bakkanam. Te ñun xam nañ ko tamit quoi, doomu Parcelle la. Du nangu nit du yóbbu alalam ci zéro. Mais tey lu ñuy wax rek mooy lu ñëpp wax nii, état yi di ñëw. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Bu fekkee tamit ñoom mënuñu ko lijjanti, ñun mën nañ ko di lijjantil suñu bopp. Ndax bu fekkee ni état beneen réew, tey demal États-Unis, année derrière, année bi passé, ñaata nit neen fa rey? Demal France noonu, te du mujj fenn. Ñun fii waaye boo dóoree étranger sax, balaa mu buy woo police sax, policiers yi freiné sa tànk. Ndax lan? Étranger la. Dañ leen di fonkal seen doomu réew. Mais ñun daal, ñun ñooy ginaar yi quoi, te demeewul noonu. Nañ ñu fexe état bi ngir Yàlla, comme donte toogagul doo ko si mën a wax lu bëri. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, boo toogee, na bokk ci dossier yi ngay njëkk a jël di ko négocier waale, doon contrat yooyu xam ne moom ngay négocier waale yeneen pays étranger yi. Ne leen kat lu ñuy signé génn mooy suñu doomu dëkk na fi am jàmm at salaam. Tey boo jëlee lu si mel ni États-Unis, seen passeport réew loolu nañ ciy def. Sunu doom boo ko mënul téye normal, bul ko dóor, bul ko saaga, bàyyil mu dem. Bu fekkee tamit beneen dëkk tamit seen sunu doom mënuñu ko téye normal, mënuñu ko téye téye bu si war non, ngalawaay neen ko rapatrier mu ñëwaat fii. Bu ñëwee fii nag, ñu xam ni dellu si na suñu dëkk, ndax sinon lii fu mu jëm du am ndox daal. Barki maam Serap Fall.
Metti na.
Metti na trop nag. Ku ne la mettiwul moom, daa fekk dalu la. Waaw, mais metti na trop trop trop. Ndax Malick Gueye moom, ñun xam nañ ko bu baax, xale bu ndaw la. Waaw, xale bu ndaw la, bu amee ay 22 ans, 23 ans si la yem, demagul fenn. Ñu jël bakkanam nii. Magam tamit noonu. Tamit kenn du xam lan la quoi. Gars yi neen ñu fexe ñu jàppale ñu si loolu bu baax. Waaw, comme état bi toogagul moom, bis bu toogee moom, na bokk si contrat yoo xam ne bis buy dem di lijjanti pétrole, di lijjanti beneen dëkk pétrole, na ko si boole, ne ko sax sunu doomu dëkk bu fi nekkee da ngeen koy mayaale jàmm. Ku ko mën mu nangu, ku ko mënul mu dem yoonam. Lenn rek moo fi am. Booy lijjanti tamit ceeb, booy ñëw muy suukar muy dañ la koy boole si bu ñëwee sa dëkk na fa am jàmm. Bu fekkee amu fa jàmm, doomu dëkk boobu def na ko fa naka sudul noonu ba bakkanam ñàkk, mu ñàkk si bakkanam, si topp leen ko ngeen jàpp ko. Boo leen ko mënul tëj, ngeen jox ñu ko. Waaw, ndax fii nii demal, boo demee kaso bii nii, di nga fa fekk ñoo xam ne tubaab neen rey, di nga fa fekk ñoo xam ne dañoo agressé ay tubaab, di nga fekk ñoo xam ne ay ñag neen agressé, ñii ay leneen, ay alalu étranger neen fi laal. Gars yi yóbbu leen kaso. Boobu ba léegi waxuñu leen dara, ñu ngi leen téye foofu. Ndax lan? Fonk doomu aadama, di leen fonkal seen doomu aadama dëkk yi. Léegi ñun te gars yi mënuñu si ñun loolu. Fekkee nag nit nag, bu fekkee da ngay mën si nit dara te du ko mën si yow. Non, da ngeen di mujjee tàkkalikoo, ndax fii même pied d'égalité àddina la. Dañuy ëpp xaalis rek, ëpp ñu ay bien, mais même pied d'égalité, kenn naawu fi, ñëpp ay dox.
Jërëjëf. Waaw, merci beaucoup. Jërëjëf ci kàddu yu am solo yi. Nii rek lañ ko toppee woon à travers Sénégal Buzz 224. Di ñaanaat bu baax a baax a baax suñu ay autorités yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci Afrique du Sud, ambassade bi, waaye aussi consulat yi nga xamante ne dañu faa toog ngir doomu réew